Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, le roi laa fekk si këram fii ci palais bi, muy Serigne Bara Niane, borom def gis, muy jàmbaar. Ku ne xam na ne jongante yi fi amoon ca année yële weesu, jëmm ji moo ko gagné, te jongante yi xam-xam la woon, nekkul woon Sénégal waaye ci dëkk Afrique yi. Kii jàmbaar la, borom xam-xam la, waaye borom kësfu la. Tey dina ma wax li war a xew ci Sénégal, ëllëgu Sénégal. Danay waxtaanee njariñ, mais dafa am diplôme boo xamante ni dafa ko gagné ca Sierra Leone, mu nekk diplôme boo xamante ni xam-xam moo tax ñu jox ko. Mbokk yi, diplôme baa nga ne toog. Sëñ Bara, dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, mais émission bi tey fële laa bëgg ñu defee ko ca fi nga xamante ni fa la jaas ja nekk, fee ngay toog dafa faj aajo jaam ñi ca wetu diplôme ba. Sëñ Bara, dama lay bàyyi nga jug toog nii ñu waxtaanee li xew ci Sénégal. Gis nga sëriñ baa nga noonu, buy dem ci dëkk àll yi du yóbbu dara, dara du ko topp, waaye bu ñu nee kéemaan ak xam-xam da koy faj ca saase. Lii wa jaaxal yeneen dëkk yi, xeeti maladie yi lim ci faj bañ jox ko diplôme bee, loolu lépp danañ ci andi ay développé. Sëñ Bara, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man jaa bil hasanati falahu hasru amsaliha. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo nuyoo bu sell, di nuyoo bu lislaam, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy siifur foo ma di nekk ci àdduna bi, lu mu jege-jege ak lu mu sori sori. Di nuyu bu baax a baax a baax waa Ghana, waa Sierra Leone, Nigeria. Di nuyu bu baax a baax a baax sama xarit, sama nit, di nit ku baax, di Ndey Baro fële ca Angleterre. Gis nañ teraanga yi def, gis nañ lépp. Di leen tamit di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu sëñ Medoune xaaj jéeg, ñu leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax bisimilah.
Sëñ Bara, tey waxtaan la bëgg ñu njëkkee ko ci preuve. Suñ ne ñaan Yàlla bëri na ci Sénégal, mais yow laa gisagun nga dem def jongante andi diplôme yoo xamante ni ñaan Yàlla lañ la ko joxee, te ñi la ko jox ay dëkk la yoo xamante ni ay boromi xam-xam moo fa nekk. Fu mel ne Nigéria, fu mel ne Ghana, rawatina fu mel ne Sierra Leone, nga xamante ni ay boromi xam-xam yu yëngu ci wàllu fétiche ak xam-xam bu ñuul ñoo fa nekk. Nan nga fa mën a demee jogante fa ba gañe fa ba ñu jox la li nga xamante ni moom mooy diplôme bi? Ñu njëkk ci diplôme bi.
Xam nga, Sénégal rek laa gis ngay ñaan di faj ay nit, di jox nit sunguf muy naan. Ki joxe sunguf amul laboratoire. Ki joxe sunguf xamul dosage. Ki joxe sunguf xamul nit. Jël nit sunguf di ko jox nit mu koy naan, mu ko utiliser. Moo xam ndoxum siit la, moo xam mbiru kàttan la, moo xam mbiru hémorroïde la, nit ñi di ko naan. Dèjà loolu baaxul. Moo tax lu mel ne Sierra Leone ak Ghana ak Somalie. Somalie wala nga dem Nairobi, da ngay am carte spéciale boo fa nekkee ab sëriñ. Carte spéciale boo xam ne yow fajkat nga. Boo ñu ne kañ lan nga mën a faj, nga naan nangam ak nangam mën naa koo faj. Ñu andi nit ñi di la testé. Bu jàll ñu soog laa jox carte bi. Mais duñ la bàyyi nga ñëw ci dëkk ba di faj nit ñi di am problème, seen biir yi di neewi wala jekk-jekk li ngay faj muy du jàll. Parce que sunguf day fat ay sidit. Mën naa dem ba yàq seere. Di ko naan baaxul. Am na nag ñu am laboratoire, baax na. Parce que nit dosage dafa am. Doom niwaakinal képp, boo ci naanoon 10 doom te yëg ko. Waaw, moo tax daal alhamdulilah noonu lañ def ba am ko. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ambassadeur ba fa nekk, consulat ba fa nekk di Mr Agne, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu bu baax waa Sierra Leone bu baax a baax, di nuyu waa Bo ak Makeni fa ñuy gasee or bi ndeysaan, nit ñu baax fa nekk ndeysaan, samay xarit Gambien yee fa nekk. Makeni ak Kenema. Di nuyu baax waa Liberia, Begana, Aliou Fall ak waa Monrovia, ñu ngi nuyu ñëpp daal. Sama nuyu daal day kii ndax jamono ji xat na ak yitte yi ma war a doxe ji, ginnaaw ñu may leen temps bi yéen tamit.
Sëñ Bara, bëgg naa xam lan nga njëkk a jaaxalee waa Sierra Leone ba ñu jox la li nga xamante ni moom mooy diplôme bi. Lan nga leen njëkk a jommalee ba ñu jox la li nga xamante ni moom mooy diplôme bi? Maanaam moo xam hémorroïde wala néew kàttan wala wàllu bayre wala wàllu ubbeekaay, lan nga leen njëkk a jommalee ba ñu nangul la jox la diplôme bi?
Ci njëkk mooy néew kàttan bi.
Ah.
Néew kàttan moom laa leen njëkk a jomme ñoom ñëpp. Taw ñaa ci Arabie Saoudite, def ci Dubaï lu ne.
Néew kàttan.
Joloore lu ne def naa ko ci néew kàttan.
Xanaa looloo waral 100% bio Gana bi.
Fa lañ ko defaree spécial. Mu nekk nii. Moom dafa yomb léegi. Ne li tax mu yomb mooy, li tax mu yomb moom léegi, jot gi amatul. Moo tax ñun li ci ëpp dañ ko defar, nit ki day ñëw rek jël dem. Jëruñ ngay woote na damaa am rab, damaa am ay saytaaneeg, dañ maa liggéey ak dañ maa kort ak dañ maa def njabar ak damaa néew kàttan ak dañ ma teg xalaat, lépp jërul wax. Ñëwal la jël dem utiliser nga mu dem. Waaw, defar nañ ko, da ngay yokku te day dëgëral kàttan gi. Ku weddi kay jëlal rek nga xool.
Ah, loolu de mooy xam-xam moom.
Li ma ne defoon, li ñu ci defaroon ëpp na 5000 pot. Actuellement li fi nekk matul 100 pot.
Waaw, loolu de mooy.
Waaw, ku weddi kay da nga jël xool, c'est simple, loolu rek la.
Sëñ Bara, dégg naa naar yi ñu ci bëri duñ sangu, naar yi ñu ci bëri duñ takk, mais naar dafa xam cuuraay. Nga ne ma xeeti cuuraay yi, soo maîtriser alxuraan, maîtriser xam-xam, maîtriser lasaraar, am na cuuraay yoo xam boo ko jëfandikoo sa àdduna mooy tijjeeku, maanaam sa poor yi, sa bunt yi mooy tijjeeku. Tey cuuraay yi ma gis fii, ban cuuraay nga liggéey mu nekk cuuraay yoo xamante ni ci alal lay dox?
Xam nga alxuraan 6666 aaya la. Di 114 saar. Di 60 isib. Di 120 nisif. Di 480 robo. Baat bu ci nekk xam nañ la muy dox ak la muy utilisé ak rawaan ba ak li tax Yàlla wàccee ko ak lu loolu ci mën a fajee doomu aadama. Moo tax mbiru cuuraay dafa garaaw. Yor nañ ci, am nañ ci yoo xam ne.
Waaw.
Xam naa dañ ko won mbokk yi, ndax alxuraan dafa wax ne wa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Xéwal gi ma la may, partagé ko ngir ñi xamul xam. Mais yow question yi nga may laaj may tontu, loolu dafa baax ci lislaam, parce que Yàlla dafa wax ne yéen ñi xamul dem leen nga laaj ñi xam soog a wax. Moo tax Yàlla wax ci alxuraan ne fasalu ahla zikri in kuntum laa taxlamuna. Yéen ñi xamul dem leen nga laaj ñi xam wax. Moo tax borom xam-xam dafa am responsable bu am nekk ci kawam. Boo xamee war a wax, boo waxul am na bàkkaar. Kon dafa war di wax. Yow waxal xalaa kulli xaalin, waxal nit ñi jëfe ko. Gis nga cuuraay bii ak cuuraay bii. Xam bii dafa son, bii dafa rouge, bii dafa rose, bii dafa wert, bii dafa ñuul. Benn bu ci nekk rek am na lu muy jox, mais day xat ci émission bi. Waaw, mais benn bu ci nekk rek ma jël ci benn rek. Bii nii. Képp ku ko suuroo doo tàggoo alal.
Nga ne képp ku ko.
Suuroo doo tàggoo alal.
Doo
Boros bi bu ah déedéet, mukk.
Xaalis a ko tax a jóg.
Xaalis mu kese moo ko tax a jóg. Bool nañ kook li ñu koy boole lépp, ñëwal rek jël suuroo. Ndax xam nga jot bi dafa bëri, nit ñi bari nañ. Moo tax li ci ëpp dañ koy defar rek, nit ñëw rek jël dem yoonam. Waaw. Amaa nag yoo xam ne mbiru baatin la, yoo xam ne ay tëju xalwa ak yu mel noonu, yooyu suñu mbiru bopp la. Waaye yi boo ñëwee, boo ñu jotee rek, incha Allah bi li ñu ci am moom ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Sëñ Bara, tey parfum nga ne ma nit ki warul dem rek ca marché bi jënd parfum, parfum ko. Ba ci parfum yi am na xeeti parfum yoo xamante ni baatin lañ koy booleel, boo xamante ni bu ko nit ki laalee, bu génnee ku ko gis tàggali kook sagom. Parfum bayre bi anamu bayre bi?
Xam nga wal xamaru xadarnaahu manazila hatta xaarikal xurjunu xadim la samsu yanbaqi laha an tudrikal xamara waa layli saabiqu naar wa kullu fii falakin yasbahun. Moom la ñu bind 66, mooy li mu allahu boole ko 92 alam nasara. 92 moo jàpp Mohammed. 92 alam nasara la ñuy jël boole ko bii comme exemple moom ko ma présenté ko nit ñi. Gis nga bii. Moom lañ koy booleel. Bii tamit moom lañ koy booleel, xam nga bokkuñu. Bii mooy parfum sam-sam bi. Sam-sam. Waaw. Gis nga bii nii. Képp ku koy laal mënoo xëy suba doo mus. Xaalis dëgg. Te foo koy parfum di xëy fa nga nekk yaa fi féete kaw. Bu dee dañ laa bañ, da nga dem ba yilif ñëpp. Sa patron moom kenn doo mën a xaj jaxase ak moom. Bu fekkente ne bii la tamit jërut expliqué ndax day yàgg. Waaye bii nag dina intéressé ñu bari, rawatina jigéen ñi. Ñu dul nelaw guddi, ña amee ay rab, faru rab ak yu mel noonu, duñ nelaw guddi ak yu mel noonu. Gis nga ko, da ngay parfum rek sa ruum, parfum rek sa ruum mu jeex. Yi gën lañ ko defaree. Waaw. Go spirit your room. Mais end your house.
Nga ne ma sëñ Bara, dellu fa, dellu foofu sëñ Bara.
Go spirit your room, mais end your house, all people. Yow spirit rek, parfum rek yow ci kër geeg fépp nga xool, rab du fa taxaw, jinne du fa taxaw, lu bon du fa taxaw, te da ngay nelaw ba yendoon te sa jëkkër da lay gën a bëgg boo koy parfum. Rawatina nga parfum ko nag ci njëganaay gi muy tëdd, da lay gën a bëgg.
Sëñ Bara, léegi gee sànq da nga ne ma dugalal sa loxo, ma dugal sama loxo, làmb lu mel ne sunguf. Nga ne ma gii xam nga kan garab la, man la xeetu sunguf fi xaw ma ko. Nga ne ma sunguf si Sierra Leone lay sax, garab la goo xam damay bàyyi sax nga dugal ci sa bopp, parce que soo bëggee tamit loo ma wax avant émission ma wax ko tamit.
Waaw, xam nga dafa am xeetu sunguf yoo xam ne dafa garaaw. Xam nga day dox ci wàllum noon ku la bañ. Koo xam ne dañ laa bëgg a liggéey wala ñu bañ la ak yu mel noonu. Mais dañ koy moo ñaale warada warada allahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafaa llaahu mina xitaal wa kaana llaahu qawiyyan aziizan. Nga boole ko yaa daafion daafion, kenn ku ne xam ne li muy jox, li muy dox. Ak ayati kursi yu ak yaa samadu bi nga mooñe ko moom. Képp koo xam ne sangoo nga ko fa nga dëkk moom, sa noon bu fa nekk dina fa jóge moom. Moo xam place la, moo xam kër la, moo xam lu ma doon. Rawatina ñi takk jabar ba pare, seen jabar dem di leen liggéey, di leen jabar ngir bañ am dina amaat jabar, wala seen jabar dem leen liggéey la nga xam dañuy néew kàttan. Góor ñu bari di sax ñu néew kàttan, kañ wàcc moo dem takk leen xala. Gis nañ ko mel ne sëñ Baara wax leen ne ah sëñ bi kat sama jëkkër tàgg wàccuwuma, damaa bëgg nga takkal ma ko xala. Fekk sëñ Baara moom ñëwti rek seetu ko sax, moom ñëw rek ndeysaan def mu jàpp.
Am na ñoo xam ne luñ ñaan Yàlla def ko. Waaw. Man ñi may woo naa ma sëñ bi bu ma gisee yow laa gëj a laa xam ne ab sëriñ am na.
Ndeysaan.
Man nit ñi dañuy wax naa ma bi ma gisee yow laa gëm ne sëriñ am na. Ma xam ne ndeysaan ñooñu dañuy waxee xol, ndax xol dafa garaaw. Moo tax ma xam ne adduna bi ñu nekk nii nii nii, képp ku ne sëriñ amut dalaa jàpput. Dafa am. Njabar dafa am. Wa tabahu maa tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakin shayatin kafaru yuallimuuna naas sihr. Sihr mooy tekk njabar dafa am. Waaw.
Sëñ bi, dama fay gis lu mel ne DSL. Lii lan da ngay liggéey ak ñoom wala dafa am da nga ko fay def dañ la sponsorisé wala?
Xam nga man li may xëy suba di yónnee DSL parfois day mat ay 20, 30.
Mu ngi nii.
Waaw, di ko yónnee. Damay xëy suba di ko yónnee dafa bari. Léegi ñoom ci boppam ñoo koy andi. Ne sëñ bi kat vraiment li ngay yónnee bari na te gis nañ ko, dañ ma def pourcentage boo xam ne pour li may yónnee. Ñoo ko fi def.
Lii ay garab yu dem la.
Garab yi dem rek DSL. Fépp ci àdduna bi, ndax du man ñëpp laa ñaanal de, mais ñi ci ëpp bokk maa ngi leen ñaanal. Ndax ñëpp laa ñaanal moom ko wax juum. Ndax kenn matul wala sal naas maxtalifuuna, Yàlla ne bu ñëpp yow ñu gër seen cër. Kon ñëpp matul. Waaw, kon ñëpp matul waaw.
Ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Bara Niane mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Bara, ku ñu takk xala lan moo ko mën a toj, ak ko bañ ñu takk la xala lan moo ci gën a baax?
Loolu dafa am secret boo xam ne garab gi. Nga am na garab goo xam ne du sax ci suuf. Mooy ñaxu wereyaan, ñax moomu. Wereyaan ci lañ koy dindee. Bu ñu ko defee kenn dootul mën takk xala. Takk xala.
Waaw.
C'est fini, kenn dootul mën def, ci lañ koy defee moom. Dañ koy liggéey rek nga ñëw diw ko sàkkar si mu deñ immédiatement. Yooyu amul ay ñaari fan ñetti fan. Déedéet. Yàlla dafa gaaw.
Dafa gaaw.
Maa faratnaa fi kitaab min shay'in la moo tax Yàlla ne lépp ngi ci Alxuraan. Alxuraan bàyyiwul dara. Lenn mooy may nekk nga koy jàng te xamoo ko wala nga koy wax te xamoo ko, loolu kese moo fi mën a nekk. Parce que yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ragal Yàlla nag yaa ngi koy defee ci sa diggante ak suñu borom, sa diggante ak nit ñi. Léeg-léeg gis nit naa damaa ragal Yàlla, déedéet, ragal Yàlla mooy sa diggante ak nit ñi. Ndax yaa ngi koy rafetal ci jëfin ak ci doxalin. Bu dee yaa ngi koy rafetal ci jëfin ak ci doxalin rek, yow ragal nga Yàlla, parce que Yàlla dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ragal Yàlla. Loolu moo tax ragal Yàlla kan lu mu wax inna akramakum indallahi atqaakum. Ba muy wax tamit dane borom xol bu rafet mooy ki nga xam ne moom yéene naa ko àjjana te mooy tàbbi àjjana. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliimin. Kon xol bu sell dafa jar a am. Mu sa xol nag bu soxoree ñuul yéenoo nit ñi jàmm, loolu mënoo tàbbi àjjana te mënoo am Yàlla. Ku ragal Yàlla sa xol bi day baax. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko moroom yeneen ñi, yeneen nit ñi. Rawatina diine islam, diine islam noonu la. Nit ñëpp dañoo war a bëggante comme ni miir yi taqaloo. Miir ay birig la, birig. Mais leen moo tax bu ñu ko raaxee peinture ko mënoo xàmmee birig bi fii la yem, fii la tàmbalee. Ak booloo. Moo tax Yàlla wax nañu ko, ñun ñoo déggul rek. Ndax wax na ko de, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Léegi dégg-dégg bi moo des, mais ñun borom xam-xam yi faaw ñuy génn di wax di leeral. Loolu rek la.
Sëñ Bara, tey lu bëree bëri bëgg naa la di la laaj ci lenn. Mag ña dañ daan dénkaane seen njaboot. Da nga daan gis waajur wala yaay, papa wala doom, papa moo daan dem ci ab sëriñ ne ko dénk naa la sama njaboot gi. Est-ce que xeeti ñaan yooyu mi ngi am, ku déplacé wu ànd ak sa njaboot ñëw ne sëñ Bara dénk naa la ñii?
Bari na, man dama koy def. Léeg-léeg nit ñëw wutal njabootam gépp jox ma seeni tur. Maa am lu ma def njabootam gi, kenn du leen mën a liggéey, kenn du leen mën a def lu bon, rab du leen mën a dugg, jinne du leen mën a dugg, te ba ñuy faatu ku leen def lu bon day këpp ci seen kaw, day këpp ci kaw ki ko def. Man la ma koy def ci benn affaire képp laay def li may def, def ko ci, mais mbirum xam-xam la. Am na ci yoo xam ne doo ko mën a wax ci télé. Ndax baatin doo leeral lépp, ndax boo demee bay leeral lépp rek nekkatul baatin.
Cof rek.
Parce que sëñ Touba dafa waxoon sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha mooy magi sëñ Baara. Ne ko Modou Moustapha bu ñett yoon, mu ne ko na nga nëbbal baatin ba mu mel ne lu ñuy tere. Kon baatin kenn du ko leeral ba mu leer. Mi ngi mel ne di ko wane tout le temps, xam nu muy nuróol. Mi ngi mel ne ay jigéen toog. Jigéen, benn jigéen gaaw gis mbaax. Ni muy rusee ci moroomi jigéenam yi. Noonu la ki wane baatin mel ci suñu borom. Kon baatin kenn du ko wax lu ëpp di fëgg sa dënn, mën naa lii, mën naa lii, comme man lii da ngay jëf nit ñi gis. Di waxee xam-xam, di jëfee xam-xam, di doxee xam-xam. Ku jëflante yow naw la. Loolu mooy li xam ne moo am solo.
Moo am solo. Sëñ Bara, tey bëgg naa laaj ci ku bëgg liggéey, moo xam nga jàng ba génn bëgg liggéey te kenn embauché wu la, moo xam sax nga nekk ci réewum jàmbur bëgg liggéey te mënagoo am liggéey.
Secret bi liggéey.
Waaw, suy na moo ci gën a gaaw. Suy na li naas hubbu sahawaati mina nisaa'i wal baniina wa xanaatiir muqantarati. Li ma lay sol nag léegi nga mokkal.
Ah.
Waaw.
Sëñ Bara, sol ma lii waay.
Wal xanaatiir muqantarati dama lay seexal yow, da nga bokk ñi may seexal.
Sëñ Bara, te ma dégg naa fan yii seexal nga ku ñuy wax Cheikh Balla. Yàlla dogal nag ma fekkee ceex ga keroog bi ngay def ci moom, maa nga toog. Ana seex bi?
Mi ngi fi, alhamdulilah rabbil alamin. Ndax ñun moom ñi ni informé, ñi ñu formé ñëpp, ñi nga xam ne suñu kër lañ bàyyi ko, nekk tey ay kilifa ñu bari, duñu tudd kenn nag, mais ñi ci ëpp nag ñoom ku ñaan la ci ñoom xam nañ ne ñii am nañ xam-xam, ndax ñoo xam ne formé nañ leen. Te lu ci ëpp moom, ñi ci ëpp ñoo xam ne sama kër gi lañ jaar, lu mu gàtt gàtt rek mën na 15 personnes ñoo xam ne tey ñu ngi génn ci internet yi, mais am nañ xam-xam. Dañuy ñaan Yàlla xam-xam bi bañ leen a nax, bañ leen a détourné, bañ dem ba jàdd. Nit mën naa am xam-xam ba pare di jàdd. Moo tax loo mën di ñaan ci àdduna bi, benn baat rek man moom laa jàpp ne moo am solo dëgg-dëgg solo ci Alxuraan, mooy ak baatu xoddan, mooy ak njub. Waaw, baat boobu daal ñaan Yàlla nekk ci. Waaw, loolu kese moom solo. Moo tax ma ne la alhamdulilah, suy na daal moo gën a gaaw ci ki bëgg liggéey. Buñ ko bindee ba pare am lu ñu koy booleel jox la ko nga koy raaya moom, incha Allah bi liggéey dina ñëw, liggéey bu gaaw ci kàttanu Yàlla.
Ousmane Sonko xanaa joué na la jëfandikoo, parce que gis nañ ne at yee ci ginnaaw lu bëree bëri bëri ñenn dinaa wax naan est-ce que am na liggéey, waaye Yàlla dénk na ko liggéey muy monsieur le maire.
Xaatim bi ma doon bind, kayit bi ma doon bind dafa am 10,000 bunt ak ñaar. Loolu li ko tax a jóg mooy musicien ak ki bëgg a jilif réew wala ki bëgg a jilif ab quartier. Kooku moo ko tax a jóg. Loolu xëyu sax si doomu aadama bayre boobu. Mooy loolu bi noonu yu mel noonu la kilifa yi mag di jëfandikoo. Mais bayre dafa bari façon. Am na bayre Yuusuf boo xam ne man maa ngi koy bind. Dama ko fa liggéey, mais bayre bi, képp ku ma ko jox nga sangoo ko te boole ko fukki caabi ak ñaar, da ngay dugg kaso.
Ah, boo ko boolewut ak fukki caabi ak ñaar.
Waaw, bayre Yuusuf. Xaala xaa'ilu minhum laa taqtulu Yusuf wa alquuhu fi xaayabaati jubbi yaltaqithu ba'da sayaarati in kuntum faa'iliin xaalu yaa abanaa maa laka laa ta'manaa alaa Yuusuf wa innaa lahu naasixuun. Boo ko sangoo, moo ko defee pare, baat bu Yuusuf bu ma àgg dama koy am lu ma ciy def. Lem laa ko bindee boo nit ñi dañ lay bëgg force ba duñ ko tey, rawatina jigéen ñi nag.
La ilaaha illallah.
Ni Yuusuf amoon bayra bañ jigéen ñi yore pom ak paaka. Ñu Yuusuf ne tëll génn. Ñu naan falammaa ra'aynaahu akbarnaahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haazaa lillaahi maa haazaa bashar haazaa illaa malakun kariim.
Maa ngi doog a xam li tax Afrique jox la bopp.
Waaw, ñu naan kii xanaa malaaka la, ndax taar gëm taaru xanaa malaaka la. Loolu bayral day am, xëy bu dafay am ci nit. Kas nga gis nit rek xam ne kii alhamdulilah sopp nga ko. Ndax ñi Yàlla dafa yemalewul dara. Képp koo gis ci àdduna am na Yàlla def ci moom, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko, moo xam nëbb, moo xam lu feeñ. Moo doomu aadama loo mën def jàppale ko. Ndax ëllëg ëllëg Yàlla, te kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la, kenn xamul nan la. Loolu rek moo ci am solo.
Sëñ Bara, tey bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy làmb ji. Noo gisee làmb Sénégal? Balla Gaye ak Gris Bordeaux dañuy bëre, mais ba tey am na ñu ne làmb ji coow la des na.
Waaw, mbirum làmb moom, Balla sama xarit la, nit ku baax la. Waaw, ndax ñu ngi nuyoo bu baax sëñ Basiru Baara mi nga xam ne moo nekkoon sëriñam. Di nit ku baax.
Sama am ndeysaan.
Waaw, sëñ Basiru Baara di rek soxna Daba. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar ci sëriñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne magi soxna Daba la woon. Di ñaan Yàlla si Muntaxa.
Soxna Daba mooy sa waajuru jigéen.
Waaw. Kon nag loolu dañ leen ñaanal Yàlla ñoom, ndax ñaan Yàlla gi mooy ñun njabootu sëñ Tuubaa gi dañ ci am ab cër. Cër boo xam ne ci côté ndey. Nga xam ne xam nga koo xam ne boo nee soxna say ne soxna Daba, sëñ Baara, sëñ Tuubaa direct.
Kooku direct nga de.
Sant Yàlla. Sant Yàlla gi ngay sant Yàlla nag mooy war a dëkk njub li sëñ Tuubaa bëgg nga nekk ci. Moo tax mbiru làmb moom su ma soñoon damay def la sëñ Tuubaa wax ca njaareem rek, di leen ñaanal ñaan nii rek, mais doo ci wax, doo ci kii daal. Ndax ñun lu dul lu sëñ Saliou waxoon rek, lu dul diina ji amuñ ci yàq, amuñ ci defar. Loolu lañ ci wax daal.
Aliou yi ma fekk nga tiim ko sànq di ko tomb, Aliou bee tomb yaa ngi ci tomb ne ay lan la?
Waaw, xam nga nit ki parfois dina la wax feebar boo xam ne bu ko daal bu metti, faa nga tomb ko, moom lañ tuddee ramlu. Ramlu dafa jóge ci benn baat alxuraan. Ñu bari am na ñu ko xam sax, ndax xam-xam yu bari am na ñu ko xam ni ma xamee di xam-xam di wax. Mais ñi ci ëpp bokk xëy na mën nañu ko ëmpale. Falammaa tabayyana lahu qaala a'lamu anna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir. Tomb yooyu ca la ramlu génnee. Mooy baatu xilmu nujuum. Mooy yéen ci Yàlla Idris moom la ko Yàlla xamaloon. Boo ci bëggee seet ni dëgg-dëgg feebaram du ko dal. Xam nga da ngay gis koo xam ne danaa la damaa ñaan lu ba sonn gisuma dara. Wala faju naa fu ne, hôpital gisuñu dara li ma daal. Léegi nag boo ko defee noonu, da ngay bàyyi ba asamaan si ñëpp tëdd, nga teg ko mu tiim asamaan si. Yow nga dem tëdd ne la, boo tëddee Yàlla wan la ko lépp. Léppam la lay wan. Léppam la lay wan.
Leer na.
Waaw.
Leer na.
Waaw.
Sëñ Bara, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre booba léegi ci MPROD TV?
Di sant Yàlla bu baax, di leen gërëm. Te xam ne yéen ngi jaamu Yàlla. Moo xam nit ñi xam nañ ko, moo xam nit ñi xamuñu ko. Ñun nag li ñuy wax wallaahu alaa maa naquulu wakiilun, ci Yàlla lañ wakiilu, ci Yàlla lañuy jóge, ci Yàlla lañ dellu. Ndax Yàlla daa def ñu nekk lii. Bu fekkonte ne ay maçon lañ, Mën nañoo tiim kër naan entrepreneur bi nii la, nii la, nii la. Mais Yàlla dogal na ñun ay sëriñ lañ, ay doomi sëriñ lañ, ay doomi kilifa lañ. Kon liñ xam rek lañ mën a wax. Di ñaan Yàlla képp ko xam ne dégg nga suñu kàddu, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Damay faral di wax baat bu am solo. Mooy tax na ngeen xam ne ñu ba demee woon am sëñ Bara woon am sëñ jotuma la. Ko ajom na dafa dama dul jot man.
Waaw, loolu leer na, kon insisté rek.
Waaw, ndax ba may am ay diplôme ak léegi kenn xamul ban at la. Ba mu ci nekkee ba léegi kenn xamul ban at la. Boobu yu bari xewul woon. Ku ko topp sama émission yu bari dañ ko gis. Am na ci émission yoo xam ne anglais spécial yi, arabe spécial, te naa fi ñëw def spécial anglais.
Lay ndeysaan.
Fii. Parce que ñi may déglu du sénégalais kese ñoo may déglu man.
Dëgg la.
Du sénégalais kese ñoo may déglu. May def émission, nit woo ma ci arabe soo nangam na mu gis naa la, mais li ngay wax xawma ko, mais xam naa ne yaa ngi doon wax lu baax.
Dëgg la.
Moo tax ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi siifu xam daal ñi may woo tamit duñu ma jot, ni nga xam ne quoi yëm na dafa du ma jot, ndax xam nga dama ko ñaan Yàlla. Ñaan ko Alaaji Malik ak Sëñ Tuubaa ak Maam Limaamu Laay. Cambérène tamit ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Maam Limaamu dafa mel ne sa soppe la de, gis naa nga taf ko ci sa kër gi.
Waaw, xam nga la Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa wérdu bu ne jël na ko ba am lim ca bëgg. Ñëpp ca Rasulullaahi lañ jëm. Rasulullaahi jëm ci Yàlla. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ku mu bëgg rek, kuy nekk nitu jaar rek, Sëñ Tuubaa da lay bëgg. Kon ku bëgg lu Sëñ Tuubaa bëgg, ñu ne moo lañ bëgg. Sëñ Tuubaa dafa mos a taxaw sa njaareem. Sëñ Tuubaa génn na leen: ndax xam ngeen sama mbokk dëgg ak ñi may àndal? Ñu ne ko Mbàkke de xob buñ sañoon nga dimbali ñu ci. Mu ne ko ñuy wax laa ilaaha illallaah. Mu ne ko ndax xam ngeen ñu bokkut ak man? Ñu ne ko déedéet Mbàkke, buñ sañoon nga dimbali ñu. Mu ne képp koo xam doo wax laa ilaaha illallaah rek bokk ak man dara. Kon képp ki wax laa ilaaha illallaah rek yaa ngi ci biir Sëñ Tuubaa, te ku nekk ci biir Sëñ Tuubaa yaa ngi ci biir Yonent bi, ku nekk ci biir Yonent bi yaa ngi ci biir Yàlla. Kon nag jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay coo dégg ngeen le roi, muy kilifa di jàmbaar di Cheikh Bara Niane borom def gis, di ko xamante ni bu waxee nga xam ne kii di wax fi mu bokk foor na, waaye bu jëfee nga xam ne borom xam-xam jëf na. Jàmbaar la, kilifa la. Fii lañ ko fekk ci palais royal bi nga xamante ni moo jàkkaarloo ak géej gi, muy këru boppam goo xamante ni fi lay faje aajo jaam ñi. Fii la xàmb yi nekk, fii la tuur yi nekk, mbokk yi, fii la bagage yi nekk. Jëmm jaa ngi ni toog. Ay co numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.